Waaw, kon de xam naa bu ko defee liñ bëggoon a leeral moom, liñ amoon pas-pasu leeral ko ci xew-xew ba moom daa mën nañ cee yemandi foofu. Am sax jëmul sax yuñ bàyyi, waaye xel moom noonu lay demee, waaye mën nañ ci loolu ñu jot a indi, yaakaar naa dana ci mën a gàttañ. Xanaa soññaat suñu bopp rek ci ñu gën a góorgóorluwaat ci joxaat sëñ bi yitte daal, bu dee noonu mën naa ko waxee noonu. Waaw, gën a jëm ci Sëñ Tuubaa daal, gën a fagaruwaat jëm ci Sëñ Tuubaa, waaw, gën koo jox suñu bopp. Waaw, moom daal noonu moo ko doon waxee léegi rek, gën a jëmaat ci Sëñ Tuubaa, gën koo jox suñu bopp, gën a wan ginnaaw lu dul moom te dëgmal ko. Yaakaar naa ne lu jekk la fi noonu, ndax noonu ma leen ko waxee léegi rek, lim ñu defal ak fi mu ñu féete bala ñu ko doon xam dëgg-dëgg valence bi lay mooy buñ ko amatoon, waaye nag ndokk bañ ko amee, ndokk bañ ko amee, alhamdulilahi ala jaari Seexal Xadim. Waaw, li may wax nag bu ma neexee ma ne ci làmmiñu albasariya laa koy waxee rek, defalu ko Samba bàyyi dem ba ñëpp la ko defal, kuy nit rek, képp ku sa bopp jëm kaw say tànk jëm suuf rek, am na fu mu la taxaw, am na fu mu la féete, boo ko yëgee ak boo ko yëgee. Su mu fekkoon réew mi ba muy ñëw ci 1853 ji, ba muy ñëw ci, ba muy gane àddina ci Mbàkke Bawol, ci Mbàkke Bopp, fa mu fekkoon réew mi ak bii mu fiy jógee ci 1927, fi mu bàyyi réew mi sore na lool lool lool, waaw, sore na lool. Waaw, leen ci fekk misaal lenn ci li ko sëñ Moussa Ka wax ci xarnu bi, nga xam ne xarnu bi ginnaawam la, juróomi at ginnaawam yooyu, diggante ginnaawam at yooyu ci ginnaawam la rek. Waaw, lii may bëgg wax ni ci la bokk. Waaw, sëñ Moussa Ka mi nga naan ko ci xarnu bi fekkoon nga réew mi defi ndool, fekkoon nga ñëpp defi kool, yaa tax ba nuy niina lu bool, yëfal nga mboolem xarnu bi. Fekkoon nga ñiy defi lafañ, ñii daanu far ba ne falañ, ñi kuñ ñaan jabar mu bañ, ñii mel ni man ci xarnu bi. Yaay di ki jag, yaay di ki jàng ña fi damoon, jegganti mbir ya fi dem ya fi dëngoon, yëkkati ne ya suufa woon, bañ mën a womat xarnu bi. Amal nga gaa yu amul woon, xamal nga gaa yu xamul woon, feeñal nga mbër ya nëbbu woon, dekkal nga ruuxi xarnu bi. Sa waay du ñee waaye keneen, sa waay du xàcc jëm feneen, dee soo xam diggam keneen, sa diine da leen xarnu bi. Waaw, taxoon nga ruux yi dajaloo te woo te woo ne koy falo, ndax islaam nga moome xarnu bi. Sëñ Tuubaa marsiya bam sasin boobu nga xam ne Cheikh Moussa Ka bi ñëwee dafa toog ci bépp gi jàkkaarloog barab bi di ko def, ma nga tàmbalee ci déglul ma jooy jooy walaf, mbër ma defar réewi walaf, te woote ba koo fi ba koo fa seeru xam yëf, te woote wul fetali sox. Waaye woowu rek daanaka dafa doy rek Sëñ Tuubaa lim injaas li nga xam ne mboolem ñi ko jiitu woon dañ cee facile, dañ cee échec, muy ay ñi doon woote ci Yàlla, muy ay buuri àddina, dafa ñëw daal ci am najaax te wootul fetali sox moo ci gën a yéeme. Amul kenn ku mën a taxaw ne sama maam ca xare sàngam ba Sëñ Tuubaa woote woon ca la dee, wala ca xeex sàngam ba sëñ bañ doon defal Sëñ Tuubaa ca diis ko dégg mukk ci àddina. Moom lépp moo ko defal boppam. La mu waxoon ca Jolof, Sëñ Musaa Ka ko wala dëgg ci yemoo ak wala kuur noonu yëpp mokk nañu ba Yàlla mooy buur. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko waxoon ca Jolof, mooy jaraaf jooju la ko waxoon, ne ko sama diggante ak tubaab yi wala dëgëj la, dana mokk, dana teel te du tànqal kenn. Sëñ Tuubaa moo ñëw daal di wëlbati baraame ji, doole ji tubaab yi yoroon mu nangu ko jox ko seex si, mu nangu ko alal ji tubaab yi yoroon mu nangu ko jox ko seex, jox ko njabootam gi, ay bokkam ñi ko jege woon. Doole ak buur yi alal ji ñu yoroon ak doole yi mu nangu ko jox ko ay seexam ñu mu gërëm. Waaw, moo tax alhamdulilahi rabbil alamin rek. Moo tax dégg nga Sëñ Musaa Ka naa ko dekkal nga julli juróom ba ceddo yaa ngi jàpp moom, tafetuloo ban ami góom, yaa wane diine xarnu bi, sunna si yaa ko dekkalaat, tarbiya yaa ko yeesalaat, te alxuraan yaa ko falaat, yaa binduloo woon xarnu bi. Fekkoon nga ñuy wàññeekatuur di takk ndombay takk cuur, yaa sant daara fali buur, tasaare daara xarnu bi, soppi jigéen ñi muslimaat, ñuy daw góor ne muxsinaat, rekk takkaay seeni baat di muur dëddu xarnu bi. Waaw, yaa tax ba ñuy sellali jëf, yaa tax nu tekki noonu wolof, yaa tax ba nuy way di walif, Xamal nga gaay xarnu bi. Ko billaahi yaa mat la nga doon, noo seddu teggi cër bu doon, wàccal demul laggul tëteen di xëm nga lambi xarnu bi. Jërëjëf Sëñ Musaa Ka, Yàlla na ko Yàlla fayal. Kon daal yaakaar naa ne daal li ñu teewlu woon lépp sax bëggoon ko wax moom matagut, waaye daal mën nañoo yemande foofu ci xaaj bu njëkk bi ci waxtaan wi, incha allahu taala. Waaw, ba jëmi jamono bu ñuy ak peex ma yaatu ak teewlu rek, incha allah ñu dëkk ci.